Gis ñu ngi xaar. Nafi, merci.
Merci Khady, on se donne rendez-vous lundi inchallah. Merci beaucoup à Midriche Couture et grand boubou bu rafet bi mu ma solal tey.
Di la jaajëfal bu baax, nga remercier ki la solal.
Ouais, c'est Midriche Couture, j'ai déjà dit. Xam naa lundi mu génnaat fu gën a rafet rek inchallah. Non, lundi ah.
Mu ngoog, ñu dem ci nabien bi, bu ko defee mu yëkkati ñu dellu si waat.
Comme politicien yaa leen di jëli. Alaaji, man nag damay bëgg boo yéegee benn tànk rek ñu xam ne waa Kër Ndiol Màkka ñëw na.
Amana Rasulullahi taaw Mamado xayru naasi dem na. Amana Rasulullahi taaw Mamadu xayru naasi dem na. Seydina Muhammad xamtaaya Yuhanna Mamadu xayru naasi dem na. Xamtaaya Yuhanna Mamadu xayru naasi dem na. Bana bi génne dunya Ababakar ànd ak sagoom, waaye Omar dafa dof ca saasa, gàddu jaaseem jëy wër ca mbeddi Madina ya, nan lam yamut xayrul bariya Mustafa demul, ko ko wax dinaa la rey man Omar. Ousmane dafa lu ba mënta wax. Seydina Aliyun tànkam Yàlla fañ naa ci demuk Rasulallah. Mamadu xayru naasi dem na. Amana Rasulullah ta
Lay lay la la.
Mamadu xayru naasi dem na.
Amana Rasulullah.
Ya alamada
Mamadu xayru naasi dem na.
Seydina Muhammad amana Rasulullah
La ilaha illallah.
Mamadu xayru naasi dem na.
Amana Rasulullah.
Waaw waaw.
Mamadu xayru naasi dem na.
Seydina Muhammad banaya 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 Mamadu xayru naasi dem na.
Amana Rasulullah.
Xayaarul aalamiina.
Mamadu xayru naasi dem na.
Almimu rasul wara banaya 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 Mamadu xayru naasi dem na.
Amana Rasulillah.
Xayru xalqulaahi
Mamadu xayru naasi dem na.
Wa azmalu minka lam taraqatu ayni Sayyiduna Muhammad wa akmalu min lam talidi nisaa sang ba ca Madina na xuliqta mubarra'an min kulli aybin. Yàlla la taaral yow Seyduna Muhammad. Kooku mooy maami Seex na Seex Saadu Labi.
Maami Seex na Seex Saadu Labi, maami Seex na Seex Saadu Labi, sa irba nee na xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xad xuliqta kama tashaawu. Moo tax déggal Seexina Seex Saadu Labi, bàyyi Seex Taali buy ak si daa teg bu nana ak adraameeg si di buya. Seex Saad bu nee na bëgg gi ma bëgg sama maam Seyduna Muhammad jéggi na dayo, gàccal na jigéen ña, gàccal na góor ña daan bëgg Layla, gàccal na ña daan bëgg Hind, ba gàccal na ña daan bëgg Salma. Seex na nee na asha ila nafsi min Layla wa daratuha wala tuqaaribu jumnun wala daadu. Sang ba ca Madina wa kayfa la wa huwa xayrul xalqi qaatibatan ataahu rabbul wara ma lam yanal ahadu sayyiduna Muhammad min al maarifi min nuurin tajalla wa min xurbil ali allazi yuswa bihi kama doo ya mustawa. Waaji may way fanzur ila sams isrudat li da'watiha. Bul fàtte keroog ba yont Yàlla Muhammad di jële jant ba timis di ko delloo si tàkkusaani Seyduna Muhammad. Waaye bul fàtte ba muy xar weer wa ñaar, wal badru suqaa wa asjaaru lahu sajadoo Seyduna Muhammad. Waa ji may way bala ñoo xam mooy kan, ñu dem yomal xiyaam. Seex na Seex Saad bu nee na bu ñu demee yomal xiyaam, kullu nabiyun bépp yonnen yomi asul basar ci bisu tànk ba taxta liwaahil Mustafa qad istahar, ñoom ñëpp ñu ngay keru caroon keru Seyduna Muhammad. Bu ñu demee ci maam Adama ne ko yaay abul basare, mbugal gi metti na, Adama ñaanal sa borom. Adama naan wala taqraba sajara, déggu leen alquran. Yàlla tere woon na ma jëfe naa lam ma tere woon te du sama wareef. Loolu laatal tey jii ñu dem ci yont Yàlla Nuuhin. Nuuhin a nga naan maa ñaanoon alak gaa ca sama xeet. Ñu dem ca Ibrahima ne ko yaay xalilullah, mu ne def naa ba noppi weddi te loolu du sama cër, wax naa lu amul loola laatala la yoo tey jii maa daane loon xërëm ya man Ibrahima. Ñu dem ca Muusa ne ko yaay kalaamullah. Muusa naan jël naa bakkanu doomu aadama leeruma ba xam ndax Yàlla baal na ma. Loolu laatal tey jii daw leen dem ca Isa. Isa naan maa gën a doy waar ñëpp ndax sama xeet nee nañ maay doomi Yàlla, te Yàlla nee na juruma doom, aw ma baay aw ma ndey, sama xeet gi sunu sama ndey nee nan maay doomi Yàlla. Kon nag man Isa tey jii mënuma dara. Kon nag kenn fi sës du tas yaakaar, du daw ko koy laaj, kooku moom mooy Seyduna Muhammad. Ku bëgg Rasulullah defal ni ñu màggal yonent bi. Bu ñu ñëwee ca raw doom ba, nabi jóg jàkkaarloog boroomam bëgg a sujjootal Yàlla. Rasulallah yonnen mi fi nekkoon te daan digle lu baax, xayaarul alamin borom Madina.
Rasulallah
sallallahu alayhi wa sallam
mi fi nekkoon
te daan digle lu baax,
xayaarul alamin borom
ngi bëgg Madina. Rasulallah yonnen mi fi nekkoon te daan digle lu baax, xayaarul alamin borom Madina.
Rasulallah
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mi fi nekkoon daan digle lu baax.
Gore waay.
Xayaarul alamin borom de.
Sëgg bëgg Madina Muhammadun Ahmadun Xaamidun Mahmudun Mustafa laay xayruna la way.
La ilaha illallah Rasulallah yéen.
Almimu rasul wara wa xaun zatnul wara wa mimu batnul wara wa dal dal dal.
Borom de.
Waa ji ma yooyu bu nu ñëwee ci moom keroog yomal xiyaam Seyduna Muhammad Mu jàkkaarloog boroomam bëgg a sujjootal Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla naan ko déedéet, tey du bisub jaamu Seyduna Muhammad, fii du palaasu jaamu Seyduna Muhammad. Ku liggéey ba noppi dangay tàllal ñu fay la. Yàlla nga naan Mustafa sal tuxta wasfaxtu safa laajal am ramu ñu jox la ko bëgg mu dem àjjana. Ku sopp Seyduna Muhammad jógal taxaw ca kaw ñu màggal waa ji moo nuy ramu. Muhammadun Ahmadun Xaamidun Mahmudun Mustafa laayel anwaru dana lay.
Momo, ñun dañuy li ma lay wax saa su nekk, dañuy bippe rek. Bu ñu demee ba ci kanam nag, comme tey la àllarba, ñu daal di bëggee njool màkk. Li ma bëgg mooy dama bëgg ñu dalal ko mu toog, ñu daal di bàyyi ngeen doxal ba ci kanam, ñu daal di dellu siwaat. Alaaji, yëgal ni bég naa de. Ayca bismillah, ñu may ko mu daal di toog.
Ñun ñëpp sax ñooy dellu siwaat.
Waaw.
Ndax dañuy dem xool yi suñu ay partenaires. Bu ko defee ñu ñëwaat léegi.
Macha Allah.